Waaw, Ahmed Khalifa, dégg naa la de, dégg naa la bu baax, waaye maa ngi ñaanal Yàlla ñi ñibbi si gàmmu gi, Yàlla leen Yàlla teg si yoonu jàmm. Ñi gàmm nag laa wax nag, waaye yow ma amoo gàmm, yow man maa la koy wax, yow amuloo gàmm. Xamul tax amuloo gàmm, ndax amuloo ëdëb. Waaw, amuloo ëdëb. Xamal ëdëb mooy lan? Mooy maanaam doomu aadama, nga xam lan mooy doomu aadama si boppam ak doomu aadama wax kàlla yi ngay génn ak làkk yi ngay génne, maanaam boo génne ndax dina dóor mbaa dina gaañe wala du gaañe. Ousmane Sonko doomu jàmbur la. Président Ousmane Sonko doomu jàmbur la. Ñi ngi ni nga amee baay am nday, moom nu la amee papa am yaay am ay ñu ko bëgg. Di nga Ousmane Sonko loo wax si moom lu ñaaw suba ba guddi jant bi so ak ci ni suma nopp yi. Bi ngay toog nga Ousmane Sonko suma doom la, intérêt taxaw nga naan suma doom la, da la ko bañal, da la ko defal nii, keppal la ko. Boo taxawee nga da nga naan noonu, da ngay féliciter son excellence Diomaye, war nga taxaw nga ne Ousmane Sonko jërëjëf. Tey de bu tax Sonko tey jàmm doo ko am, doo gàmm, musul gis nga gàmm nag, waaye sa gàmm gi daa rax. Xam nga tax mu rax? Maanaam yaa ngi toog nii ngi paccal, ñii seen karaw yi génn, ñii seen karafaas yi def nii, ñii tasaaroo, ñii ngalaju. Yow nga toog nga ne kilifa nga yow, ba pare di wote kilifa diine. Yow yaa wax na sa politique, nga ne dama am parti politique, alliance patriotisme. Nu ne lay tontu nag, dañ lay tontu maanaam ñun Ousmane Sonko du sa morom. Xam nga tax du sa morom? Ousmane Sonko sët sëtaat mën na koo jur. Yow fekkee da ngay xemem Adji Sarr, yow xemem yow fi xam nga da ngay xemem jigéen, xemem jigéen bi ngay xemem jigéen day sa dafa dem si Adji Sarr. Damaa takk Adji Sarr, man maa la may Adji Sarr ci lendemain gàmmu gi. Man takkal naa la Adji Sarr yow ci lendemain gàmmu gi, man Assane Gueye takkal naa la Adji Sarr ci lendemain gàmmu gi. Te xam naa ne yow xamuloo gàmm, nit ñaa ngi gàmm nag, waaye ñi gàmm nag maa ngi ñaanal Yàlla, ñëpp a ngi gàmm nag di wax lu baax pour réew mi jëm sa kanam. Yow ngay wax loo xam ne maanaam ba day yàq, munoo yàq diggante son excellence président Diomaye ak Ousmane Sonko, munul nekk. Yéen ñi di wëndeelu mbaay mbaay yëpp bu yemoon ngeen toog, xamu tax mun xam di nga il faut ñu bàyyi xel si benn affaire. Di nga yéen bu ngeen ni yow nit ñaa ngi gàmm di wax si yonent bi lu baax, di wax si yonent bi, tagg yonent bi, di ut ay ñu leen di jàngal, waaye gisuma ku la jàngal de. Li nga da ngay gàmmu gàmm, maanaam yow man sama sa gàmm samay néew ci sa gàmm, man sa gàmm bu neex rek bu naqar rek su ma néew ci. Waaye bu fekkee yow da ngaa xemem Adji Sarr, man maa la ko wax, bu fekkee da nga ko xemem bëgg a takk, yow yaa ko wax de, ngeen ne jigéen boo ko xemee mën nga kaa takk tey, sëy ak moom tey, fase ko tey. Waaye léegi man may naa la Adji Sarr nga sëy ak moom tey, nga sëy ak moom tey si guddi gi tey tey tey, may naa la ko ak fu mu mënta nekk nag. Yow moom tey man maa la ko may man nag, ak fu mu mën a nekk nag ndaw soos man maa la takkal Adji Sarr yow, ndax di nga ko jël tey si guddi mu ñëw tey suba di nga ko fase yow, man maa la wax. Waaye Ousmane Sonko, président Sonko mi nga def sa morom du sa morom. Waaw, sa parti bi musuma gis mu am benn député, musu am député, musuma gis ñu ne yow parti bii nii mu ngi yëngu si ay mouvement. Ñun kat wax dëgg Yàlla sant Yàlla suñu borom, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi delloo sant Yàlla, ñu ngi delloo sant Yàlla suñu borom. Waaye ñun duñ la nawloo, ñun nawloo wuñ la te duñ la mës a nawloo. Te barki alquraan karim ki nga xam ne maanaam mooy président Ousmane Sonko du la mës a tontu si àdduna. Ousmane Sonko dafa am ñu ñoo xam ne ñoo koy tontu, jarut muy tontu. Waaw, lu ngeen bëgg a def nag mënul ne, jaxase président Ousmane Sonko ak Diomaye mënul nekk. Waaw, mën na ma waat ci Yàlla ne, mën na ma waat ci yonent Yàlla wa sallam, mën na ma waat ci sëñ Touba, mën na ma waat ci sëñ Fallu, kenn mënul jaxase Sonko ak président Diomaye. Kenn nag du si kenn si yéen ñooñu du koy jéem a jéem, ku ko si jéem a jéem da doo gudd fan nag, ma maa la ko wax nag tey. Wal billaahi wallaahi taalaay barke alquraanu karim, ndax moomu leen doomu aadama yi, nit ku nekk am na lu Yàlla ci mu la Yàlla may nag. Waaye ba tey nag dama bokk si fenn nag, dafa am lu ñuy ruus nag, ñu ruus nañ maam Khalifa, ruus nañ ko nag, parce que ba di ñaaw bëgguñu la kaa wax. Waaye da nga war a xam sa bopp, xam sa bopp mooy lan? Xam lu la waxut. Yow da ngaa xamem Adji Sarr, jël Adji Sarr na ko xamem, parce que depuis loolu yaa ngi wax, yaa ne jigéen mën nga ko takk tey, jël ko tey fa.